Tey maa ngi toog ci pencum Santhiaba ngir firndeel jom, fulla ak fayda bu ndaw ASC bi. Ci biir terrain dañuy doon ay gaynde njaay, te sax gaynde du jur wuus, xanaa duñu ay sëtu Maam Buubu Njaay. Metti woon na lool ba tey mu sotti, ndax taxawal bi ASC sunu ci sunuy mag daj, wante jeex na tey, ndax ASC bu fi wéradi jàpp nañ la faj. Waxuma la ndaw yi rekk, mais pa ak mère yi yépp dajaloo, moo tax tey ASC bi di leen fecculoo. Boo xoolee tout tànk yi sa yaram daaw. Kon mën naa ne ASC Santhie pom la buñ ko tëkkalanteeg neew. Joueur yi fay ñëw di football si, du xaalis moo leen fa indi, mais dajaloo ak ngëm-ngëm bi ndaw yi Santhie wane moo leen existé. Kon gëm-gëm mooy sunu doole, ndax yàgg na lool bi ak ASC bi di existé. Xanaa ma yamale ko fii, ndax ASC bi mën naa bind ci moom lu toll ni océan Atlantique, ndax am nañ jàmm, wallaay ndeysaan dañoo pacifique. Di ñaan Yàlla defal ñu jàmm tey yokk ndam yi, amin incha Allah. Le jeune nègre Santhiou.